Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy dooree rek mbirum arnaque bi nga xamante ni moom mooy lëmbee jamono bii nii diwaanu Tambacounda, diggante soxna ka nga xamante ni daal ab commandant des eaux et forêts la. Moom nag sax benn agent bu nga xamante ni ci ab bërëb bu ñuy defee transfert d'argent foofee la am jafe-jafe yooyu, ba kooku nag daal di ko yore lu ëpp 17,4 millions de francs CFA. Soxna soosé nag nekkoon ko nga xamante ni sax moom moo nekkoon master premium, maanaam moom nag moo doon jox ka nga xamante ni moom moo di agent service transfert d'argent boobee li ñu naan UV. Mbir mi nag sax dem ba jur daal ay xaalis bu bëree bëri bu nga xamante ni nag ka doon def contrôle financier bi avertir ko moom soxna soosé. Mbir mi nag daal dem ba ëppi loxo sax, waral la nga xamante ni moom moo di plainte daal di ci am. Moom soxna soosé sax, gannaaw ba mu defee plainte boobee, moom waa ji ci lañ ko daal di arrêté, waaye itam ci la daal di avoué ni que moom moo daal di def détournement boobee. Ne mbir mi nag jamono bi mu ngi ci ay loxo yoon, waaye moom waa gi sax bu ñu moytuwul daal dina durer loolu ci kaso bi, ndax nag jamono bi sax liñ koy toppee ci xaalis ëpp na 20 millions ci suñu ay koppar. Moom nag war na janowaat sax ak ka nga xamante ni moom moo di attekat bi mercredi 25 juillet bi ñu jëm. Ñu wax itam ci liggéey bu mucc ayib bu nga xamante ni waa division de la communication des relations publiques des douanes def na ko, ndax ñoom nag li ñu xam ne rek moom moo di waa douane daal nañuy jàpp foofee ca AIBD, aéroport international Blaise Diagne, dimanche bi weesu lu ëpp daal juróom, maanaam lu ëpp 30 paquet ak 6 plaquette yu nga xamante ni daal ci xayma toll na ci 40 kilogramme yoo xamante ni daal loolee drogue la. Mu nekk nag drogue bu garaaw bu nga xamante ni daal buñ ko doon xayma ci xaalis mat na 3 milliards yu tegal 400 millions. Loolu nag ñu ngi ko jàppee foofee ci aéroport international Blaise Diagne, gannaaw nag liggéey bu mucc ayib bu nga xamante ni daal ñoom waa douane daal nañ koy amal. Ñoom sax daanaka kiñ ci jàpp daal, bu ñu xoolee kooku ab français la bu nga xamante ni fii ci diwaanu Sénégal la ñëwoon. Lépp nag mi ngi daal di ñëwee gannaaw renseignement bu nga xamante ni ñoom autorités yi daal nañ koy am. Mbir mi nag sax kañ ki daal di jàpp nag moom jamono bii nii ñu ngi ko teg ci loxo yoon, jébbal ko yoon ngir xool ana fan la wànnent di mujj ak i gëtëm. Beneen mbir bu nga xamante ni itam jamono bii mu ngi lëngee réewum Sénégal moom moo di mbirum étudiant yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, rawatina nag ña nekk foofee ca pavillon A. Ñoom nag sax ñoom ñoo réuniru ci ab collectif daal wane la nga xamante ni moom moo di seenub nakar jëmale ko ci administration bu kudd. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo daal foofee jamono bii am na ci ay manquement yu bëree bëri yu nga xamante ni daal gis nañ ko, lu mel ni wàllum ñàkkum ndox mi, waaye itam lii di éclairage public bi ak itam la nga xamante ni moom moo di wifi yu nga xam ni ñoom étudiants yi yenn saa yi loolee dañ cee war a mën a jàngee. Loolee sax moom moo waral ñoom ñu dajaloo woon foofee ca buntu pavillon ba ngir amal la nga xamante ni daal moom moo di concert de casserole. Ñoom nag jamono bi ñuy laaj seen jëwriñ ba nga xamante ni moom lañ dénk wàllum njàng mu kawe mi di Abdourahmane Diouf ngir mu ñëw daal leen di wàllu. Étudiants yooyu nag nee nañ ñoom bëgguñu benn yoon saboté nguuru président Bassirou Diomaye Faye bi, waaye nag li ñu bëgg rek moom moo di enseignement supérieur bi gën a jaar yoon. Ñu wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni xewoon na foofee ca diwaanu Foire, nekk ci diwaanu Dakar, muy ñeel nag étudiante boobee nga xamante ni ab tchadien la woon. Moom nag dafa daal di génn àdduna. Bu ñu ñëwaatee nag ci yaatal ci mbir mi nu mu demee, moom mii di étudiante bi nag daanaka sax ñu ngi ñuy xamal ni que mu ngi woon ci sixième année médecine foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Loole nag mu ngi am gannaaw jàppante bi nga xamante ni amoon na diggante moom ak copain boo xamante ni daal kookee nationalité libanaise la am. Ñoom ñaar nag gannaaw xuloo bu métti métti, moom soxna sosé nga xamante ni amul lu dul 26, nekkoon itam koo xamante ni dafa wanoon lor, moom sax daanaka dafa tëboon ci étage daal di daanu. Moom nag ci loolee sax la jaaree daal di génn àdduna. Waral nag bi mbir mi amee, waa brigade bu gendarmerie bu Foire nag ñoom ñoo daal di arrêté ka nga xamante ni moom faram la nekk nag, ab ka nga xamante ni daal moom ab libanais la. Moom dañ ko daal di teg loxo ngir def la nga xamante ni moom moo di enquête bi. Waaye itam nag enquête bi jot naa wane ni que moom soxna soosé daal dafa amoon ay ñagas-ñagas diggante moom ak corom boobee di ab cageen, ndax nag lépp lu ko waraloon ren moom moo di wàllum fiirange.
Ñu bëri itam daal ne moom bi mbir mi di am, moom soxna soosé faram boobu fekkee woon na ko. Kookee sax itam mel na ni moom moo ko daal di buux mu daal di daanu, waaye itam sax moom moo ko daal di yóbbu ca l'hôpital. Jamono bi nag mbir mi enquête bi mu ngi woyandi, waaye itam sax ñu ngi xaar ba tey lii di maanaam certificat bi nga xamante ni daal moom mooy waneen daal ana ban anam la daal di génne àdduna. Ñu wax itam ci mbirum ka nga xamante ni daal moom moo di soxna soosé ñu daal di faatoon foofee ca diwaanu Koumpentoum. Foofu nag ka nga xamante ni moo faatoon soxna si ni di Awa Cissé, moom nag ka ko jàpp, maanaam ka ko faatoon jàpp nañ ko ba daal di koy defeere. Moom nag mi nga xamante ni sax moom moo ko daal di faat doon liggéeyee ci benn cité orpaillage jóge woon foofee ca diwaanu Kédougou. Li mu wax rek moom moo di daa daal di fekk soxna soosé ci biir néegam, waaye itam daal di koy dóor la nga xamante ni daal moom moo di ab kuur. Foofee nag la soxna si commencé nag di wàcc la nga xamante ni moom moo di direct, waaye itam sax ci la ko daal di jamee paaka. Gannaaw ba nga xamante ni nag def nañu lii di reconstitution des faits yi, moom waa gi nag daal di wane nag ana ban anam la daal di faate soxna soosé ne lépp nag 12 soxna daanaka foofee ci diwaanu Kafountine daan nañ leen di agressé, waaye itam sax daanaka ñoom ba tey ji daal mënaguñoo xam dëgg-dëgg ana ñan ñoo leen def mbir moomee ne. Waaye nag lay dëgg day tey dëgg rek moo di ka nga xamante ni daal moom moo daal di yemale ay fanu Awa Cissé, moom jamono bii daal nañ koy defee rek ngir xaar janoo ak ki nga xamante ni moom moo di attekat bi. Lii di mbëkk mi nag ba tey jii rek mu ngi woy di am fii ci àdduna bi, rawatina fii ci diwaanu Sénégal. Ñu ngi ñuy xamal ni que nag am na ab gaal gu nga xamante ni daal yegg na foofee ci diwaanu Espagne, rawatina ci l'hôpital bu Tenerife. Foofee nag ñu ngi ñuy xamal ni que sax am na ab gaal bu nga xamante ni daal ñëw na ci ab xale bu am 2 at, daf cee daal di ñàkk bakkanam. Xale boobee nag gannaaw ay enquêtes yu nga xamante ni daal am nañ ko, moom ci gaal bu nga xamante ni ci diwaanu Sénégal la jóge woon ca la bokkoon. Moom itam sax ci gaal boobee itam ñoo ngi ñuy xamal ni que amoon na itam benn xale bu góor bu nga xamante ni 20 at la am, moom itam ci gaal googee la daal di ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am daal, ñoom ñaar ñooñu daal jamono bii ñu ngi foofee ci diwaanu Espagne, waaye itam ñu ngi ñuy xamal ni que sax seen gaal googee daal dañ ko daal di sauvé ci digg géej gi lu mat daal 20 kilomètres digganteem ak Espagne. Waaye itam sax ñoom seenub néew ba tey mu ngi ci l'hôpital yu Espagne yi ngir xaal seen identification balaa ñu leen di suul foofee ci diwaanu Espagne. Ñu wax ci génn ba nga xamante ni démb moom mii di Aminata Touré génnoon na ko janoo ak taskatu xabaar yi, ñëwaat nag ci bilan wu la nga xamante ni moom moo di 100 fan yu njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye daal di am ci bopp réew mi. Waaye itam nag moom mii di Aminata Touré ñëwaat bu baax a baax ci plainte bi nga xamante ni kii di Mansour Faye def na ko jëmale ko ci moom, ñeel nag rapport bi nga xamante ni daal moom moo di gestion wu 1000 milliards yu fonds Covid yi. Moom nag mi nga xamante ni sax moom moo di Aminata Touré nee na nag moom ragalul benn yoon li nga xamante ni moom moo di plainte boobee. Li mu xam ne rek moom moo di jamono bi taxaw na temm nag ngir wuyu kii di Mansour Faye, dem sax ba naan Mansour Faye moom CV am lenn rek lañ ci mën a ràññee, moom moo di moom maanaam moom daal moom moo di beau-frère Macky Sall. Gannaaw leen nag amul benn xam-xam bu nga xamante ni daal mën nañ ko wax ci xam-xamu wala jaar-jaaru kii di Mansour Faye. Moom nag mii di Aminata Touré nag ñëwaat bu baax baax itam ci wàllum njëg yi nga xamante ni dañ leen a daal di wàññi. Loolu nag jàpp na ni que mbir moo am solo la. Moom mi fi nekkoon nag présidente Conseil économique, social et environnemental ñëw nag di applaudir bu baax a baax doxalin ba nga xamante ni jamono bii moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye mu ngi koy doxal ci réew mi. Li mu jàpp rek itam daal moom moo di xam nañ ni que nag coppite am na bu baax a baax wuuteeg ni fi Macky Sall nekkee woon ci itam njuuj njaaj, waaye itam sax ci jël ay nit di leen daal di tëj. Loolee nag Aminata Touré moom jamono bi di encouragé bu baax a baax njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye ci anam bi nga xamante ni daal noonu lay doxalee nguuru Sénégal ci bopp réew mi. Bu ñu jógee foofu nag ñu dem rek ca diwaanu Thiès kaay wax ci collectif bi nga xamante ni moom moo di le collectif des occupants de Mbourkat. Ñoom nag démb ci àllarba ji daan nañoo janoo ak taskatu xabaar yi, waaye itam di tàllal loxo kii di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu dimbal leen nag ba itam maanaam arrêté bi nga xamante ni daal defoon na ko ngir daal di suspendre yenn sites yu nga xamante ni daal ñoo nekk ci Mbourkat depuis le 29 avril bi ñu weesu. Bu ñu sukkandikoo nag ca ka nga xamante ni daal moom moo yor Lii di communication kuréel googee, li mu jàpp rek moom moo di jot na sëkk nag moom njiitu réew mi daal di teggi tànkam, waaye te mën leen dimbali ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di occupants yi mën a jot lii di seeni parcelle ngir ñu mën cee dëkk, ndax nag nekk nañu ay góorgóorlu yu nga xamante ni depuis 2006 ba tey daanaka sax ñu bëri ñoom ci lañ jëndoon bërëb yooyee, waaye ba tey nag mënuñu cee jot. Waaye itam sax ñu xam ne daal foofee nekk na bërëb boo nga xamante ni lépp 196 hectares yoo xamante ni daal mu ngi ci maanaam ay jeexi jaaxa. Li ñu bëgg rek moom moo di jamono bi daal moom njiitu réew mi gën leen a bàyyi xel bu baax a baax. Waaye itam sax mbuurkaat foofu am na lu ëpp 3643 loo yoo xamante ni daal ñooñee dañ leen a daal di recensé. Waaye itam sax ñu ngi ñuy xamal ni que ci ñooñu nag lu ëpp 2025 rek ñoom ñoo daal di régulariser lu jëm ci wàllum papier. Ñoom nag li ñuy xaar ci njiitu réew mi rek moom moo daal mu daal di fexe ba 484 hectares yoo nga xamante ni daal moom lañ déclassé, képp koo xamante ni daal am nga ci rek ñu mën laa jox sa wàll ci bërëb boobee di mburkat. Ñu daal di koy dëjee ak tiis yi nga xamante ni démb askanu Sénégal yéen doon na ko, muy faatu député bi nekkoon fii ci diwaan Sénégal mu di Garmi Fall, bokkoon itam ci parti réew mi. Moom nag daal di nay génn àdduna démb ci àllarba ji, waaye itam ñu daal di ko yóbbu ci foofee ci diwaan Touba. Mu nekk nag ñàkk ba nga xamante ni daal président parti réew mi am na ko, waaye itam kii di Yankhoba Diattara ñëwaat bu baax a baax ci nekkin ba nga xamante ni nekkoon na ko ak kii di Garmi Fall, waaye itam nekkoon koo xamante ni saa su nekk rek da doon ñëw ngir maanaam jàmm mën a am ci biir parti bi. Moom Garmi Fall nag nekkoon na fi député atum 2006, waaye itam nekkoon fi itam député atum 2012 gannaaw coalition bi nga xamante ni daal amoon na ci diggante maanaam parti réew mi ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom nag mu daal di génn àdduna, waaye itam bàyyi vide ci parti réew mi bi. Itam keneen koo xamante ni tamit daal dinay génn àdduna moo di DJ boobee ñu naan Passepartout, nekk foofee ca diwaanu RFM. Moom nag sax doon def émission bii di xalaas ànd kook animateur yooyee. Moom itam nag mu daal di génn àdduna démb foofee ca l'hôpital principal bu Ndakaaru. Mu nekk nag ñàkk bu nga xamante ni groupe Futurs Médias am na ko, waaye itam sax mu nekk nag perte bu nga xamante ni daal équipe xalaas ñoom ñoo ko njëkk a daal di wone, di ko jàll groupe Futurs Médias yëpp ci kàddu Thiès Info. Mbokk yi, li moo nekkoon tey li ko doon fës ci xibaar yi. Am mbégte kontaan saa su nekk rek di leen jox di daje suba ak jàmm ci ànd bi ak yeneen xibaar. Jërëjëf.